Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk mi laaj ne dafa bëgg ñu leeral ko lan mooy maarifa billahi subhanahu wa taala, ak kan mooy ki amee maarifa, ak naka la koy xame, ak njariñi maarifa. Laaj boobu day mel na ne jaar na fi, yaakaar naa yàggul dara, mi ngi ci biir laaj yi, bu ko gëstoo dina ko gis wala ñu yónnee ko ko. La ma ca waxoon xam naa duma ci dellu, waaye dina am yenn ci yi muy laaj nag yoo xam ne ñëw ci woon moom dinaa ko ci leeral tuuti. Waaye njëkk loolu dama ko bëggoon a libéré te libéré sama bopp ak mboolem mbokki télé bi yépp, noo xam ne xeeti laaj yi nii ay maarifa ak yu ni demee dafa am nu ci sëriñ bi daa doxe te lu mat a xam la. Sëñ mag bi am na kenn ci mag ñi ku ko laaj, mooy tontub sëñ Mor Fallo Sëy boobu yi, laaj ko ay laaj ci xaqiqatu suluk wa tariq. Sëñ bi da ko wax ne li ëpp solo nga xam ne moom nga war a njëkk a laaj, moom nga war a gën a yittewoo itam, mooy xam xaqiqatul iman wal islaam wal ihsaan. Ne ko mukallaf xam dëgg-dëggi gëm Yàlla ak naka la ñuy gëme Yàlla, xam lan mooy islaam, nan la ñuy jëfee santaane sun borom yi ak Yàlla tere, doo ko xam nag naka lay jëfandikoo teggin yi dox digganteem ak boromam ak sóobu wuti suñ borom ci sellal xolam ak yu demee noonu. Neen loolu moo ëpp solo di wuti yeneen i mbir yoo xam ni fii ne ni ci jamono ji ñi ko ci xam bu wér wala ñi ko ci am bu wér a wér, buñ leen doon wàññi ci baaraam doo matal sa juróomi baaraam yi. Loolu wax ju am solo la. Xam nga xeeti maarifa bari na ñu koy wax nii fi ne, te ñi ci ëpp dañuy jaxase, ñi ci ëpp it la ñuy wax shirk la boo xam ni ku ca ne incha allahu ba muy tudd mën nga am jafe-jafe ëllëg yawmal xiyaam. Ndax magi tasawuf ya ci njëkk a wax ko mën a Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi, liñ ci bind xam ko rek dafa jafe, maanaam xam lim bëgg a wax du lu yomb, te ña ko Yàlla xamalit duñ nekk ci mbedd yi di ko wax nii. Ndax suñu borom dañuy wax ne dafa am loo xam ne sa digganteeg sa borom la daal, te suñu borom ay secret bu la ko joxee wax na ne li muy njëkk a jëflante yow nga xam ne mooy lisaanul xaal, moo ci lañ la koy waxee mooy ihfadan sirri fa sirri laa yubaax laa yubaaxu man baaxa bi sirri baadal ilmi taax. Secret suñu borom foo ko feeñale rek alko nga. Alko nag ñaari xeet la, mën nga alko alkuk dee te googu moo gën a woyof, mën nga alko alkuk biir nag te loolu moo gën a rëy. Moo tax ñuy wax ne in bi sirri baaxu tubaaxu dimaauhum. Waaw, ñoom moo tax yooyu duñ ci sori. Moo tax sëñ mag bi ci tontu sëñ Mor Fallou Sëy boobu wax na ko ne man maa ngi ci sariya al mutahara ak al xaqiqa al munawwara. Ne ko sariya al mutahara mooy li nekk ci téere yi te Yàlla wàcce woon ko ci yonente yi. Al xaqiqa al munawwara mooy la nekk ci allawxul mahfuz, moo xam am la ca wàcce ak la wàccut, yooye nag laa boole, mooy zahir ak batin. Daal ne ko nag li ma leen di digal te Yàlla digal leen ko, yonente bi digal leen ko, mooy ngeen ngoy ci zahiru sharia ak as sunnatul gharra, mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne loolu nag ku ko def boppam la ko defal te dana gis njariñ la, ku ko deful nag lum dajeel na xam ne moo ko teg boppam. Tontu bu am solo la ci tontu boobu boo xam ne bu mat dell la. Daana wax it teg na ci itam ca wax jooje ne nit ñi ñaar lañ, kiy toppe ak ku ñuy topp. Koo xam ne mat na ñu war koo topp, mat na la mu doon bañ war koo topp. Ne koo xam ne nag dañ koy topp dëgg-dëgg mu nekk royuwaay, kooku du juyoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lenn, du juyoog sharia ci lenn. Kon koo gis muy juyoog Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne kooku matut lañ koy toppee. Waaw, daal cee teg na ne kii toppe moom ndigal rek lay def, luñ ko digal mu def, luñ ko tere mu bàyyi, moom du juum. Bu juum dee am kam topp mooy am, waaye moom mooy topp mooy juum, waaye moom du juum. Ndax kim toppit bu matee lam doon du juyoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal cee teg na képp koo xam ni la muy digle ak la muy tere ci bakkanam kese la ko teg, kookee moom ëpp naa gestu. Loolu la sëñ bi wax. Daal na nag li war ci yéen taalibe yi Yéen talibe yi, li ma leen li war ci yéen mooy ngeen sàmmoonteeg li ne ci téere yi, mooy sariya, te mooy tawxiid bu wér ak fiq ju wér ak tasawuf ju leer, te bañ ko jéggi dem ci ay jagle yoo xam ni Yàlla moo ko jagleel ay nit te yéen xamu leen sax mbir moomee nu mu demee. Kon loolu gis naa ne lu mat a njëkk a bàyyi xel la. Même mustalaxaat yi ak yi suufiyanke yi wax, Sëñ Tuubaa moo ci raw ñëpp, waaye gis nañ lu du ci nangoo xóot. Fi ne laaj nañ ko laaj yu bare bari, mi ngi ci diwaan Cheikhul Jawahir ak majmuwa bu mag bi. Ñu laaj ko ci fanaa u masalan, ak lu mel ne shuhud ak mushahada ak wusul ak wisaal, ak diggante ahadiya ak alwaxidiya, alfarqu bayna al ahadiya wal waxidiya, ak li mutasawwifa yi wax ne, ak lu mel ne maxwu ak maxwul maxwi, yooyu yëpp laaj nañ ko ko, ak lu mel ne li mutasawwifa yi wax ne ismullahi al azam, maanaam ismu bi al ismul azam wala ismullahi rek, ismu daat, bala nga koo xam dëgg-dëgg da ngaa nekk jëmmi ismu bi ba noppi. Ne léegi nag xam ismu bi amul solo, waaye nekk ismu ci asmaullahi alxusna moo am solo. Xam nga loolu mutasawwifa yi danañ ko wax, waaye lañ ca jublu nag moom moo tax xam loolu. Fi ne sëñ bi moom la mujjee ci laaj, waaye dafa wax ne loolu duma ci xuus, nanguwu caa tontu. Waaw, ne ko nag moom boo sellalee rek da nga dem ba Yàlla may la ci nga xam ci lu leer. Bu dee fanaa u masalan, nam ko tekkee, dafa wax ne fanaa u dafa am fanaa zahir am batin. Dafa wax ne al fanaa u zahir an laa taxruja min daairati shariati al mutahara, ne zahiru fana mooy doo génn sharia mukk moom. Wax ne fanaaul batin nag mooy sukunuka taxta bisaatil xaqiqati al munawwara. Musalaxaat yi yëpp noonu la koy tekkee. Kon loolu lu mat a xam la, mooy yooyu noonu am na solo, waaye nag daal jaxase itam yomb na ci, ndax mag ñooñee ak gaa yu baax yooyee ak aarifuuna billahi yi la ñuy wax dëgg-dëgg, ñi la ko mën a leeral ba mu leer, ñim leer seen bopp day bëreetul, ni ko sëriñ bi waxe. Kon li mat a xam mooy yoon wi. Sëriñ Tuubaa buñ seetloo yooyu, yoon wi koy maye rek lay jàngale. Maarifa masalan, ñoom nit Yàlla yi ñetti xeeti maarifa lañ ci wax. Am na lu ñu tuddee al maarifa, te mooy ixaatatul abdi bi aynihi wa idraaki ma lahu wa alayhi, noonu lañ koy tekkee. Mooy nit ki dem ba xam boppam, xam lim am ak li Yàlla moom, lim moom ak li Yàlla moom, ak lim am ak li am Yàlla am. Am na leen lu ñu tuddee al maarifa al xaqiqiya, te mooy man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nit ki bu demee ba xam dëggi-dëggi boppam, dana xam kan mooy Yàlla. Loolu it lu lañ ci jublu fi ne buñ la ko leeralul mënoo koo xalaat moom ba xam ko moom. Am na leen lu ñu tuddee al maarifa al iyaaniya, nga xam ne moom sëñ moom yu mel noonu daw ci xuusu moom. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi li muy jàngale mooy li nga war a xam yow ci Yàlla rek. Li nga war a xam leeral na ko ci bërëb yu baree bari, téere tawxiidam yépp leeral na ko ci, te mooy nga xam ne Yàlla am na, te maanaam mosu fee jóg, te ku fi des la, te wuute nag mbindeef yépp ci lépp nag, te soxlaalul kenn dara, te kenn la, amulum ñaareel ci lenn nag, du ci jëmmam, du ci meloom, du ci jëfam. Kattanam itam, ku am kattan la, ku am nameel la, ku am dégg la, ku am gis, ku am kuy wax la. Yooyu yëpp sifaat yooyu yi nga xam ne suñ bi lim na ko ci yu bare bare bare. Waaw, nga xam ne gàttal gi mooy sellal suñ borom ci lépp luy ak mànkite. Waaw, ndax suñ borom moom sori na lenn lu ak manqué, ba ci kamalaati mbindeef yi sax, li gën a nekk kamaal ci ñoom ak mat ci ñoom ak manqué la. Fi ne dañ koy sellalal suñu borom. Bu ñu nee subbooxoon quddus mooy mbooleem kamalaati mbindeef yi nga sellal suñu borom walis ko. Waaw, moo tax Sëñ Tuubaa moom bu daa xam ne maarifa daanaka mooy awwal li mu wax ne awwaluha maarifatun bi azama daatil jalili daatuhu muazama, nga xam màggug suñu borom gi tabaaraka wa taala. Nee na loolu mooy xam Yàlla. Am na feneen fu mu waxit ne al maarifatu ru'yatullahi taala fi kulli shay'in wal ghaflatu bil aksi.
Mooy maarifa mooy nga Yàlla nga bàyyi ko xel ci lépp, nga di ko gis ci lépp, ci biir mbir mi bokkut ak nga gis ne mbir mi mooy Yàlla, ñaar yooyu bokkuñu nag. Kon nga di ko bàyyi xel ci lépp rek, ne ku sàggat nag nga xam ne du fàttali ko Yàlla benn yoon, kooke moom xamul dara ci Yàlla. Yu mel noonu la ko sëñ bi daa firee. Wax na nag njariñam, comme li nga laaj ni njariñi maarifa, sëñ bi wax na ko. Wax na ne wa faidatul maarifati an taarifa bi qalbika an alxaya alladi laa yamuutu laa yufaariquka xaytu kunta wa huwa aqrabu ilayka min xabli waridika, fa xiina idin tulaadimu awamirahu wa tajtanibu manaahihi, wa annahu tabaraka wa taala yajibu alayhi samcu li anna kulla saamicin wa masmucaatihi daaxilun fi samcihi. Mooy njariñul maarifa mooy nga xam ne Yàlla kat kuy dund la, te moom kese sax mooy dund dëgg-dëggi dund, waaw, dund goo xam ni ak faatu du ca topp, te ak ñàkk am mus jiituwu ko. Nga xam ne itam Yàlla moom yi du teqaliko yow wenn yoon, waxtu ne mi ngi ànd yow, te moo la gën a jege sa buumu xol, moo la féete fépp. Bu ko defee nag, maanaam loolu lam lay jural mooy ngay def ndigalam, bàyyi tereem, te di ko bàyyi xel ci lépp. Wax nañu itam moom sëñ bi kan mooy aarif, kan mooy ki xam Yàlla. Nee na ki xam Yàlla mooy ki nga xam ne du geesu leneen lu may Yàlla. Fa inna al aarifa billahi tabaraka wa taala la yaltafitu ila gayrillah. Waaw, am na feneen itam ci majmua bi fuñ ko laaj kan mooy, nan la ñuy xamee aarif, moom sëñ bu mag bi mu wax ne aarif ci jamono jii ak jamono ya jiitu ak jamono yu dikkagul nii rek lañ koy xamee. Mooy koo xam ni bànneex ak ay tartar mënuñoo génne tawxiid ci xolam, nga xam ne daa ànd ak tawxiid joo xam ni ju sell, ju wér, ju leer, joo xam ni dara mënu koo teqalikoog moom, man dara mënu koo teqaleeg moom, du bànneex, du ay tartar, du ay metit. Bu bànneex ñëwee da koy yokk tawxiid, ndax day sant Yàlla ca xéewal ya. Bu dee ay metit moo ñëw ak i tartar, da koy yokk tawxiid, ndax da koy delloo ci Yàlla. Te foo ko fekkit moom aarif day topp ndigali Yàlla yi, bàyyi ay tereem ci zahir ak ci baatin. Waxtu wu ne itam sant lay def ci lépp, di wéeru ci Yàlla, di dellu ci Yàlla waxtu ne itam lu ñëw mu delloo ko ci moom. Du topp awray nit ñi itam ak sikki nit ñi, loolu it du aarif du ko def. Daal ni loolu mooy hada alaamatul aarifi billahi tabaraka wa taala. Nee na koo gis melut nii ma la wax, na nga maandu ci moom te bàyyi ko fa, waaw, te bul dugg ci moom, waaw, fastaghni anhu, waaw, billahi tabaraka wa taala. Am na feneen fu mu wax ne loolu sax da koo def ay bayit, wax ne alaamatul aarifi billahi alkarim qalbun muwaxidun bi shukrin la yarim maa tawajjuhi li rabbin kaafin fi shiddatin wa amanin akkaafi bila iltifaatin lil wara xaytu qasad bi fadli man kafal ahibba man rasad. Ne aarif mooy koo xam ni xolam day gëm Yàlla ngëm gu wér te leer te dëgër, kennal sun borom, xam ne Yàlla kese mooy ki am dëgg-dëggi am, ànd ak nag di sant Yàlla ci lépp, jublu sunu boroom, doyloo ko ci jamono yépp, du geesu mbindeefi, du geesu leneen lu may Yàlla. Am na feneen it foo xam ne laaj nañ ko ci laaj ci biir laaj yi ñu koy laaj ci majmuwa bi bu mag bi, mu wax ne aarif bokk na ci meloom waxtu wu ne ci jaamu Yàlla lay ne, donte dafa nekk ci biir nit ñi itam ak ci biir coole ak biir yëngu bi, xolam moom mi ngi jaamu Yàlla. Am na feneen fu mu waxit ne aarif foo ko fekk Yàlla kese kese lay topp. Ab xaafil nag mooy safaanu aarif, kooku foo ko fekk bànneexam kese lay topp. Ne aarifoon yi dañuy dimbalante ci lu baax ak ci ragal Yàlla, xaafiloon yi nag moom dañuy xëccoo lu bon ak noonoonte ak ci bàkkaar ci lañu ne. Am na feneen fu mu wax ne aarif Yàlla kese kese lay topp, xaafil nag moom bànneexam kese kese lay topp. Daal ne aarif bu guddi ñëwee day wéet ak boroomam di ko jaamu ngir bëgg gum bëgg Yàlla. Xaafil nag bu guddi ñëwee ci yeneen lay ne. Am na nu mu ko waxee, nee na al aarifu Ida janna leylu yamiilu ila al mawla wal gaafilu ida janna leylu yamiilu ila layla. Mi ngoog. Kon sëñ bi wax na ci lu bare bari. Léegi nag sëñ bi itam wax nañu maarifa moom lu am solo la, wax nañu li muy jurit. Li muy jur mooy, maanaam wax nañu li koy jur, wax na li maye maarifa. La ca jiitu mooy di xalaat ci mbindee fi suñ borom yi ak kawte fi suñ borom yi. Xalaat jëmmi fikr rek ak dikr, ñaar yooyu, te ñaar yooyu duñ sore moom. Fikr nee na boo koy def da ngay mujj lépp loo gis wala loo dégg lu mu mën di doon rek dalay delloo ci Yàlla, dalay tegtal sunu borom tabaaraka wa taala. Nee na loolu nag boo ca yàggee ci ngay dem ba xam ne Yàlla kenn la, jëmmam ja jenn la, ay meloom jenn la, ay jëfam it jenn la. Waaw, te waaw, mi ngoog daal di wax nag ne loolu bo moo lay jural dootoo bokkaale Yàlla mukk ci lenn. Loolu it wax na ko ca, waxoon na ko ca Masaalikul Jinaan ne borom Ihya Ulumuddin moo waxoon ne wa qaala fi l ixyaai xuz tabyini inna nihayata thimaari ddiini fi hadihi dunya xusulu lmaarifa wal unsu billahi dikran faarifa wal unsu min baadi dawaami dikri ama taarufu fa baada alfikri. Mooy maarifa, fikr moo koy jur. Fikr ak dikr nag ñooy ànd. Loolu waxtaan nañ ko yaakaar naa. Wax na itam ne maarifa itam bokk nañ ci li koy maye mooy ginnaawal àdduna, bàyyi àdduna. Wal taxqiru dunya maa zaxaarifi wa chammiru lil fawzi bil maarifi. Maarifa itam sëñ bi wax nañu li muy jur, te mooy kennal suñ borom ci jëmm ja ak meloom yi ak i jëfam, xam ne kenn rek la ca ci yooyu yëpp. Nee na loolu mooy yoonu mëdët. Loolu wax na ko. Wax na itam ne mooy aljanay àdduna, waaw, joo xam ni moo lay yóbbu nga tàbbi ca jeneen àjjana ja. Wax na itam ne wax na ci lu bare bare bari. Nee na maarifa bi lay mooy aljana ju teew ju gaaw joo xam ne fii lay tàmbalee. Waaw, moo tax suñu borom nee na ñi am maarifa ñoom lay wax ne wa liman xaafa maqaama rabbihi jannataani. Teewul nag daan def ishaaraat ci maarifa bi nga xam ne moom la nit ñu mag ñiy junju. Am na ishaaraat yoo xam ne sëñ bi def na ko ci, waaye loolu moom bëggutoon kenn di ko yittewoo. Li ñu war a yittewoo rek mooy jéem a gëm Yàlla gëm gu wér, te tënk sa bopp ci alquran ak sunna si yonente bi, di jëfe ndigale sunu borom yi, bàyyi tereem. Loolu mënta ñàkk ci jaam, mënta ñàkk ci murid, mënta ñàkk ci taalibe. Waaw, yeneen i falsafa nag ak yeneen yi ci des nag, ku ko topp ci sànku nga jëm, wal iyaazu billahi taala. Waaw, loolu laa ci bëggoon a leeral. Xam naa boo digloo nag ba la ma ci njëkkoon a wax boole koog bii, di nga ci am xëy na buntu. Mooy yooyu daal moom du loo xam ne des ci sori moom. Jëru ko daal, jërut yittewal. Li am solo mooy nga jéem a Sëñ Tuubaa yoonam mooy dëgg-dëgg mooy yo maanaam mbir yooyee ne nga xam ne mbiri shuhud la ak mbir ya nga xam ne nit ki àgg ci Yàlla moo koy gis wala mu di ko xam wala muy rot ci xolam. Yooyee noone daa mel ne yoon wala lay jàngal rek, waaye du la jàngal, du nekk di la leeral ya ci des. Waaw, mi ngoog. Mag ña nag la ñuy wax moom lu wér la, lu dëppook tawxiid la. Magi tasawuf yi lañ daan wax ci maarifa ak shuhud ak yi ni demee. Loolu lu dëppook tawxiid la, lu dëppook alquran la, lu dëppook sunna, lu wér la itam, ndax loolu dañ caa teg seen bët. Waaye yi yu bari, ñu bari ci nit ñi nag jamono yi li ñuy wax ay njaxas la yoo xam ni bokkaale Yàlla gu wér da caa ne, te ku ca faatu mën nga am jafe-jafe, wal iyaazu billahi taala. Wallahu taala alam.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.